Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Tabaski gi weesu na, ñu ngi ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu may ñu ñu fekke ko at yu bare te rafetu fekkin. Julli nañu ci jàkka yi, imaam yi def nañu xutba. Xutba yooyu sénégalais yépp a ko déggandoo, ndax léegi lu dikk rekk dugg ci réseaux sociaux yi. Bi mu jibee itam nag, am na ñu waxe nii, am ñu waxe ne, ku nekk na nga santire noon nga waxe. Li ma gëm nag mooy imaam moom dafa war a nekk loolu tubaab di wax au diapason, maanaam tolloo ak jamonoom. Ndax ay xutba yoo xam ni ca Mathusalem la woon, wala boog ca añam ga la woon, te suñu maam ak maamaat ya, dëgg Yàlla loolu du xutba. Ku ko tudde xutbaat nag mën na koo tudd, ndax jullit bi suñu bindee xutba buñ la naan góorgóorlul, ragalal Yàlla, deltul ginnaaw, defal nii, bëggante leen, jàppante leen, loolu baax na. Waaye yaakaar naa ne nag loolu taxutoon nag xutba jóg. Xutba li ko tax a jóg mooy ni ko Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam daan defee. Événement bu mu dajeel, mu fexe ba loolee, su fekkee ne du lépp la cay wax it, mu boole loolee ca événement ba, wax kook jullit ñi ngir ñu xam ca seenu taxawaay ak luñ ca war a def ak luñ ca warut a def. Loolu moo war a doon quintessence su sermon, maanaam li ëpp njëriñ ci xutba. Ñu koy def àjjuma, waaye rawatina bu it ñëwee, koor ak korite, wala sax bu ñu dajee ci bërëb boo xam ne bii bërëb bu ñu war a delloo si nit ñi la, mel na armeel ya, te mu bañ a guddit nag, ñu delloo si waat nit ñi, yeesalaat leen. Imaam nag dafa am loo xam ne lii moom lañ koy xaar ci lislaam. Moo tax ca pal ga, charte yi nga xam ne moom la ñu war a jiital mooy muy boroom xam-xam. Loolu moom amul beneen charte bu koy jiitu, amul. Xëy na nekk góor taxul ñuy wax, nekk mukallaf taxul ñuy wax, déedéet, nekkub jullit taxul ñuy wax, waaye dafa am ay melokaan yoo xam ne faaw imaam doon ko am: xam-xam, xam-xamu alquran, xam-xamu fiq, kooku mënta ñàkk. Mën na ca boole xam-xamu tawxiid ak yeneen. Loolu nag mooy jiitu ci imaam, te mel na bari na ci ñoo xam ne maak ñooma yam ci mbir moomu, ci gàtt àlluwa. War na nekk nit ku ragal Yàlla, nga xam ne danga koy dégg ci ay waxam, gis ko ci comportement am, gis ko ci jëfam. Day doon itam ku am dignité, jëmmam dafay dégager, noonu ko xale yi di waxee, muy parler bien et peu. Ay waxam mën naa bañ a gudd, mën naa bañ a bari, nga xam ne bu tënkee la muy wax dana dugg ci xelu nit ñi, te du soxla téye leen waxtu di wax wax joo xam ne ji lu mu gën a yàgg nit ñi tàmbalee óbbali. Kon loolu pour mu sàmm ko, loolu ñuy wax charisme, nga xam ni yow da ngay néewal say génn, te saa yoo génnee wax lu waxu, bañ a may kenn occasion bu mu lay ñaaje, bu mu lay yabe, rawatina ci réew moo xam ni nit ñi fonkatuñu dara, xormaalatuñu dara, respecteetuñu dara. Lépp lu fi am xorma ci réew mi, nit ñi xotti nañu xorma ja.
Imaam kon loolu moo koy dawal boppam moom. Nga xam ne du ñàkk nag ay bukki di dab waxambaane, waaye du fekk nag waxambaane moo def lu tax bukki di ko dab. Bés bu bukki dabee waxambaane, xam ni dab na waaja. Waaye bu fekkee ne nag waxambaane moom deful aw defin wa mu war a def ba bukki dab ko, su boobaa ñooma. Te imaam da cee war a boole te da njaxaanaay. Ñépp yem ci moom nag, ñépp yem ci moom, ñépp ñi topp sa ginnaaw, góor ak jigéen, mag ak ndaw, xees ak ñuul, gan ak jaambur ak ñépp ñooy tolloo ci yow daraja. Ku ne nga jox ko xàqam. Bu ko defee nag nga bañ a affiché wu ci genn wet. Boo faree ci benn wet, jeex na. Boo demee ba faratoo ca sax, loo waxati foofu lañ koy féetale. Boo faree ci genn wet ba fés ba ñu xam ko, dégg ko, c'est fini. La ñu waroon a def ca bés booba mooy folli la, yow imaam bi. Folli yow, da nga war a far ci askan wi ak ci jullit ñi ngay jiite. Seen njëriñ képp moo war a tax ngay ubbi sa gémmiñ, waaye waruloo ubbi sa gémmiñ ndax benn kuréel, waruloo ubbi sa gémmiñ ndax say njëriñi bopp yow. Ñi ko fi defoon, ngay imaam, ngay nit ku ñuy askanale ci diine, ngay boroom xam-xam, koo mën a doon, li ma leen di wax, seet leen ko, seetantal ko. Ku ci mës a ubbi sa gémmiñ di wax wax bu nuru parparloo, booba ba léegi nit ñi te delloowuñu la sa place, joxatuñ la cër. Imaam nag, bu fekkee dangaa farak askan wi, farak jullit ñi nga jiital, loolu day tax nga mën a wax état li nga ko war a wax, wax jullit ñi li nga leen war a wax, askan wi nga war leen a wax li nga leen war a wax, kenn ku ci ne la doonub taxawaayam. Parce que occasion boobu àddina yépp di la déglu, moom rek nga am pour wax ak ñi nga war a waxal. Li ma mënta cautionner daal, li ma mënta nangu mooy imaam boo xam ne bii bu xasee ba yéeg ci kaw minbar, ma ngay gaaruwaale, di garmbaasoo, di régler ay problème personnel am, di def partisanerie, fee laa far, faruma kii, kii ñeme naa koo wax li, kee ñemewuma koo wax lële, wala moom imaam di chantage, di xuppe, di tëkkoo ndax nit ñi déglu la. Amoo sañ-sañu défendre benn groupe bàyyi ba ca des, amoo sañ-sañu farak kenn bàyyi ka ca des. Kooku imaam saa yu ko defee xotti na saatiram. Waxatuma laak nag ngay ëmb ay rancune ñëw ba ci fii ñu fi ngay waaraatee di ca yóbbante say xuloo ak say wax. Imaam mooy garant diine, moom moo war a sàmm diine, moo war a taxawu diine. Kon na moytu luy yàq diine ji. Moo war a saytu valeur yi may faral di wax. Kon fu jikko di yàqoo, imaam war naa jóg wax ko ca kaw ndax xeeti jikko yooyu deltu ginnaaw. Imaam moo war a sàmm am réew wala boog bokk ca ña koy sàmm. Luy xew ca réew ma te nekk lu jaaduwul, imaam taxaw ne lii jaaduwul. Def ko nag ci teggin yi nga xam ni moom la ko lislaam sant, ca waxiin wa, ca baat yi muy employé, ca wax yi nga xam ni moom lay yëkkati. Na xam ni moom foofee dafa am bërëb ba di jàkka ja wala jumaa ja, ay kalimaat, ay baat yoo xam ne moom amul droit waxe ko fa ni ma sañee waxe fii ci sama biir néeg bii. Loolu imaam sañu ko. Bu ko xamul nag, tarxiis daal dina ñëw. War na sàmm diine ji, Sàmm valeur yi, sàmm république. Soo ko xasee ba def nag, àddina moom wax ñépp ànd ak yow yombul, wax ñépp ne la viiw yombul, rawatina ci Sénégal gi nga xam ni par parloo, feddi géew, far làqoo képp la ñuy dunde, dundewuñu leneen. Lii may wax, saa yu ñu waxee ñu ne pourcentage, foo jëlee statistique, 80% des Sénégalais, koo ci waxal am na boppam lu muy lijjantil boppam. Far làqoo, feddi géew, wàlli bañe, yooyu képp la ñuy dunde, dundewuñu leneen. Koo ci wax lu ko arrangé mu tàccu la, yëkkati la. Bés boo waxee lu ko arrangé wul, xaar ko tuuti mu yàq la lu mel na xeme. Moom réew nag, buñ fa nekkee, yow mi imaam da ngay am sa personnalité, am sa fulla, am sa fayda joo xam ne ji doo may ay ni koy waxeeti ay mbuccaa mbuuj naa ko boj bojoo, ñu lay fontoo ak di la këll-këlee, say moroomi doom ak say moroomi sët, ñu lay jàll kàddu goo xam ne gii waruñu la koo jàll, waroo koo maye. Waxal li nga xalaat, waxal li nga gëm. Lu ñu war a jubbanti ci réew mi nga jubbanti ko, lu ñu war a jubbanti ci jikko yi nga jubbanti ko, lu ñu war a jubbanti ci diine ji nga jubbanti ko, te bul ca am sentiment wala bul mu nuru ne lii ngay wax dafa am koy yóbbante wala koy faral. Su loolu amee rek, jàmm am ci pénc mi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.